Waaw waaw, Imaam Saxiir mooy sunu xol te wér na noo. Moonu xamal yonen, gërëm ka war na noo.
Waaw waaw, Imaam Saxiir mooy sunu xol te wér na noo. Moo ñu xamal yonen, gërëm ka war na noo.
Waaw waaw, wa ahlu lay nu dellu sant rabbana. Moom baari ul akwaani mooy raazixuna.
Waaw waaw, Imaam Saxiir mooy sunu xol te wér na noo. Moo nu xamal yonen, gërëm ka war na noo.
Waa ahlu laay nu dellu sant rabbana. Moom baari ul akwaani mooy raazixuna. Moo nu defal xéewal yu rëy waxasana. Moom ki dogal nu gëm libaas ci àdduna. Moo ko yabal mu yëkki baatu aji boo. May ndaw li Yàlla jox ko ay manaaxibu. Defal ko mujisaat yu rëy yu sella. Muy xàll yoon wu jub wu jëm ca Yàlla. Yàlla defal ko nasru gaaye jomloo. Mbiram di gën yokku di yem ña xelloo. Njub nga mu doon saytu ca at yam woote. Ne woon na ndab la yakkanaa ko wante. Boo leen bañee du tax ma yóbbuwaat ko. Bu ma demee ndaw dina ñëw yoraat ko. Isaa ma ndaw doomam jayaatalaat ko. Isaa ma ndaw doomam jayaatalaat ko. Doon taalubeem doon ab yonen nu gëm ko.
Waaw waaw, Imaam Saxiir mooy sunu xol te wér na noo. Moo nu xamal yonen, gërëm ka war na noo.
Isaa ma ndaw doomam jayaatalaat ko. Doon taalubeem doon ab yonen nu gëm ko. Boroomi cër gàddaay si dooni soldaar. Yaxal la njiin daa wax di bindi axbaar. Ba Abdu Gay déggee mbiram ca Njàmbur, la dénk daara ja rakam jay jàmbur. Jibril teel ma, maa ngi dem ca saw ba, ndax dégg naa ko wax ni mooy yonent ba. Bayil ma dem càmbar ko, maa ngi del siwaat. Ba mu ñëwee gis njool ma manta delluwaat. Mu gëm ko loolu, Maam Limaamu wóolu ko. Mu mujje doon amiinu sirram taxa ko. Diir ba mu toog yàgg, rakkam janam ma ko. Far mujj naan yàgg na, naa jóg seeti ko. Delloo la doon taalube, daldi xëy fa boo. Naa leen damay seeti ji Abdu Seynabu. Ba mu ñëwee la gëm ne Makka jatoo ko faa. Ba mu ñëwee la gëm ne Makka jatoo ko faa. Fu Maam Limaamu xàll jëm mu dem faa.
Waaw waaw, Imaam Saxiir mooy sunu xol te wér na noo. Moo nu xamal yonen, gërëm ka war na noo.
Ba mu ñëwee la gëm ne Makka ja toog faa. Fu Maam Limaamu xàll jëm mu dem faa. Ka mu gisoon ba muy xaleel bu tuutee, ba muy fa book leer ya la doon xidmaate. Am bés ku ñëw ba woo ca ñoom recherche kay wasilaam Limaamu xayri naasi. Tëral fa doom ja naa ka ay Limaamu, farmataloo feebar na, nang ko léemoo. Waa dëkk baa nga naa lu tax ma andi ko, ndax ak wér kenn mënatul njortati ko. Man leen bu dee ab néew la naa ko jébbal.
Limaamu Laay ñu naa ma Alsaan tuubal, waaye keroog Libaas defaat na kiimaan, farmata jóg di sant ak di waxtaan. Baayam ba dem ba kook Limaamu yor ko.
Baarane.
Baayam ba dem ba kook Limaamu yor ko.
Baarane.
Ba bés mu woo Jibriilu jël ka may ko.
Waaw waaw, Imaam Saxiir mooy sunu xol te wér na noo. Moo nu xamal Yonen, gërëm ka war na noo.
Baayam ba dem ba kook Limaamu yor ko. Ba bés mu woo Jibriilu jël ka may ko. Jigéenu Seex Maxtaar mi raw ci góor ñee, ay farma yaa sagal ki gën ci nit ñee. Yaa ka jural jàmbaar ji saytu ak njubam, yaa ka jural aarif bi xañtu ay mbiram. Yaa ka jural shaayir bi way fii ay mayam, yaa ka jural aalim bi feeñal ab nëbbam. Yaa ka jural xatiib bi jàngalay waxam, Imaam Saxiir ndongoom bi toppa aw rëddëm. Ki Maam Ibrahima Mbengue daa wax cër baa, ki doon sagub ndijaay ja doon mébét baa, ki Seydina Isaa defoon xarit baa, ki Seydina Manjoon defoon jawrin baa, ki Seydina Abubakar def taawu baa, ki Seydi Caw ak Seydi Raan ak sët baa, def àndandoo daan ka diggal muy saytoo li fi Limaamu bàyyi mas la gestoo. Maakam Sëriñ Ablaay ma doomi Yëmbal, xaritu Baay Sëriif mi tax nu woomal. Imaam Saxiir mooy sunu xol te wér na noo. Moo nu xamal Yonen, gërëm ka war na noo.
Waaw waaw, Imaam Saxiir mooy sunu xol te wér na noo. Moo nu xamal Yonen, gërëm ka war na noo.
Imaam Saxiir mooy sunu xol te wér na noo. Moo nu xamal Yonen, gërëm ka war na noo. Atam 1925 la juddu doon góor. Soxna Limaamu Laay, soxna Alsaan, doon bàjjenam, ñaanal ko moo rëy kéemaan. Keroog Yëmbal teeru na gan gu sella, borom cërëk maxaama, jaamub Yàlla. Bam dëgëree deful la doon yitteem njaa, lu dul liggéeyal baay barootal yaay jaa. Néewuk waxam ja, njàngam ak kooram nga, yéemoon na baay ba ak bëgguk weetam nga. Teel a ragal Borom bi ak daw axa, teel a feegoog di fuklu mooy mbër xaqa. Mas la xalaata ñam lu dul xalaalu, boo ko jubeeg safaan mu daldi aalu. Bu ndaw xëyee rek teel a xam cëram mbaa, du def lu nuy yàqee ëllëg deram mbaa. Baayam dalal ko jàng doon sëriñ mbaa, tas xel ma taal yi te jë leeral xol baa. Mu jóg di takka boppa baak ndigam laa, di xëy di jàngi kuy fa xiix mu wër laa. Ñu naan danga mënta fawem Saxiir Gay, ànd ak sa maas gi boobawul lii daa fay. Ay lu fi jar ba say xarit ak àndandoo, gaayale toog ca ker ga yéena màggandoo. Mu tontu naa bil ilmi ndax mën naa lahu. Mu tontu naa bil ilmi ndax mën naa lahu. Yaa Habaza minhu wa yaa bushra lahu.
Waaw waaw, Imam Saxiir mooy sunu xol te wér na noo, moo nu xamal yonen, gërëm ka war na noo.
Mu tontu naa bil ilmi ndax mën naa lahu, yaa habada minhu wa yaa bushra lahu. Boroom bi fay ko lam bëggoon ci waane, mu mujj doon na aarifi rahmaani. Fi xaar naxwu kaaruud bayaanul xawle, ilmul adad asraaru raw fil jiili, tafsir xadiis axiida doon fahama, kenn mënta lim funuun ya mooy allaama. Bés bam xëyee di tàggu bay mbay xutbu naa, damay laxas ngir jàngi maghrib shaykhana. Daf ne ko looy wuteeti bay Saxiir Gay, moo raw ci réew mi, aw turam dootul fay. Ba muy laxas bàyyi na doom ak soxna, bàyyi këram, 40 at ya mat na. 4 at la toog fa am ijaasa, dellu si gaaya yéem ko naa man haada. Bam dellu see àggale waat mission ba ci yoonu maam Limaamu jantub saw ba, di wër di gàmmuy way, di toog di taalif ngir ñàkk rek Limaamu doon ab aarif. Way seydi roowulaay, way gëm woolu leen, way seyfulaay nañuy ziyaare teewlu leen. Way sangu set iftax lana mooy ñaan nga, way aaxiru zamaani ngir fekk mbon nga. Moo marsiyaal maam Seydi ak maam Njoon Laay, maam Sambalaay, maam Aliyook maam Mbay Laay. Taamu wolof ngir gaa yi jàngul waaroo. Taamu wolof ngir gaa yi jàngul waaroo. Monte bu doon arab yaram yi jóoroo.
Waaw waaw, Imam Saxiir mooy sunu xol te wér na noo, moo nu xamal yonen, gërëm ka war na noo.
Taamu wolof ngir gaa yi jàngul waaroo, monte bu doon arab yaram yi jooroo. Waaye naasu rekk doy na seede, kii ak manam foore yi ñoo ko seede. Taskiratul jamaa moo ko taalif ngir ñi xamul Limaamu gindi kuslëf. Bushra ba Cheikh Maxtaar bindoon ci siiraam, mu jël ko taaral way ko cey bi aalim. Xutba yi maam Limaamu daawaar gëm yaa, moo tax ba réerul tax nu xam maanaaya. Lu fay turaas ci kër gi moo ko saytoo, daa way ci ay ndigal te mas la gestoo. Lii rekk a tax sey naa ma njoon faloon ko, bindub ijaasa daal di fab yónnee ko. Woo Seydi Caw ak Seydi Abdoulaye, dem leen yëmbal yet ko Saxiir lillaahe, nee leen ko lii ma war ci diine ji tey mooy li ko war waajile moo kërëy may. Kuy xalifab Limaamu jawrinoo ko, bayraan mu baax mi ak magam nawloo ko, tudde ka doom fulaal ko jox ko war ma naa leen bi may xam jëmm ji xàmmeewu ma. Jël doom ja jox ko ngir weral cofeel ga, ku dégluwul Imam Saxiir kay réer nga. Ki wuutu Seydi Raan di Abdullahi, kin beraloon tasaare nuurullahi. Ki maam Libaas tuddoon Ne moo may siiwal, moo jël Imaam Saxiir ne moo may daaral. Lu Abdulaahi bay mu ñàkk ko am naa. Lu Abdulaahi bay mu ñàkk ko am naa. Fu Abdulaahi xëy mu dem fa wér naa.
Waaw waaw, Imaam Saxiir mooy sunu xol te wér na noo. Moo ñu xamal yonen, gërëm ka war na noo.
Lu Abdulaahi bay mu ñàkk ko am naa. Fu Abdulaahi xëy mu dem fa wér naa. Ñu naa ko ay bayil te bàyyi Ablaay, mu naa kelee ñu xam sa cër ay jiwaay. Jël doom tudde ko ngir wéral cofeelam, jël Seydina may ka ko mooy ab taawam. Keroog gënuk yëmbal la Baay Saxiir jóog, way marxaban yaa Abdallahi, ñépp bég. Kóolu tegaat cofeel ga mas la randoo, laa jël ma doom ja maam Libaas te mandoo. Risaala yaa tera nga yaak yónneen yaa, xasiida yaak ndenka ne yaak seen ñaan yaa. Keroog ba ñuy tappal garaat Baay Ablaay, Imam Saxiire ñëw te naa ko ay waay, génnal julit ne gis la yaa di seen muur, tey ku la gis mucc na, Abdu mooy góor. Ndaw li ko tàgge Baay Saxiir moo seede tiisu xolam ci ñàkk mbër may seede. Baay Abdoulahi nang fi toog te wér lool. Baay Abdoulahi nang fi toog te wér lool. Yaay sunu cër te bés bu jot nga nuy xool.
Waaw, Imaam Saxiir mooy sunu xol te wér na noo. Moo nu xamal yonen, gërëm ka war na noo.
Baay Abdoulahi nang fi toog te wér lool. Yaay sunu cër te bés bu jot nga nuy xool. Cër ba Imaam Saxiir amoon ci gi kër, teewul mu fonkoon képp ku Yàlla jox cër. Alhamdulillahi alladi aghraani bi hubbi kulli aarifi rahmaani. Yër koo xasiida ba mu wayoon Sëñ Falloo, ci sant kooka ñaanal ko moo xam fadlu. Ndax ak demam maxrib ci moom la jaare, bam ñëwee la way ko dem ziyaare. Am bés mu gis ko bay faliilu naa ko, kenn du la faate Bay Saxiir jàppaat ko. Cheikhul Xalifa jël ko booleeg doom jaa Mansuuru, jàppal waaji ndax mooy waaja. Woy na fi maam Abdul Aziz, woy Mansuur, woy Ibbu Saaxo, Bay Saxiiray Mansuur. Waa Cene baak waa Kawlax ak waa Gànnaar la boole fonka, moo di Sayful Battaar. Bu daan hadis ci yooni gaay Yàlla ak fun mën a féete nga yéem ko jàll. Limaam Libaas digle ci yaatal géewu bee. Limaam Libaas digle ci yaatal géewu bee. Moom la doxe, nañ roy ko bañ xuloo bee.
Waaw, Imaam Saxiir mooy sunu xol te wér na noo. Moo nu xamal yonen, gërëm ka war na noo.
Waaw waaw, Limaam Libaas digle ci yaatal géewu bee. Limaam Libaas digle ci yaatal géewu bee. Moom la doxe, nañ roy ko bañ xuloo bee.
Waaw waaw, Imaam Saxiir mooy sunu xol te wér na noo. Moo nu xamal yonen, gërëm ka war na noo.
Limaam Libaas digle ci yaatal géew bee.
Moom la doxee, nañ roy ko bañ xuloobe. Seede ñu baax taxul ñu réere cër ba, ay moo reyoon ma xaama ak xam yoon ba. Te juy sikar di julli weetal buur ba, moo doon mbiram bilaay farul ma xam ba. Lu mbar ci Yàlla daan jigee boroomam, def na ko waaye yéemuloon ma xaamam. Loxoom la daa lekke, ci suuf la daan toog, mooy xiim du jox gaayam ya bëgguloon toog. Kenn mës la jëw mu toog du xas moroomam, laa biir na daana baale ngir boroomam. Mooy aalimun di aamilun di muxlisun, mooy aalimun di aamilun di muxlisun, mooy zaahidun di naasihun wa muxlasun.
Waaw, Imam Saxiir mooy sunu xol te wér na noo, moo nu xamal yonen, gërëm ka war na noo.
Mooy aalimun di aamilun di muxlisun, mooy zaahidun di naasihun wa muxlasun, mooy saadixun di faa'izun bi raaya, xuus na jamia abu xuril wilaaya. Mooy saadixun di faa'izun bi raaya, xuus na jamia abu xuril wilaaya. Yàlla xamal ko lépp luy shari'a, xamal ko mbooti muy borom bara. Moo jëkk fii xutba wolof ñu naa dee, bu sëlmalee laajkat ya wër ka muy seet. Na Mustafa daan jàngale saabaam ya, la Baay Saxiir daan xamale gaayam ya. Jàngal ñi man bindaak ñi jaarul daara, jàngal ña doon jàngale ak ñey daayira. Oustaz Saxiir sa daara jee fi jàngal, Oustaz Saxiir sa daara jee fi jàngal xayra rijaali wa shuyuux al kummal.
Waaw, Imam Saxiir mooy sunu xol te wér na noo, moo nu xamal yonen, gërëm ka war na noo.
Oustaz Saxiir sa daara jee fi jàngal xayra rijaali wa shuyuux al kummal. Yaa jàngale bil xibri wal xirtaasi, ku masa laaj tontu la rot ci saasi. Yaa jàngale jumaa ji ak minbar be, sa xutba yee xamal ñi man ci gox bee. Yaa jàngale bin nazmi wal ash'ari, ku xool sa way yi jub du dugg naari. Yaa jàngale bil xawli wal afaali, waa saal ba xam na kay fa xiihul jiili. Yaa jàngale bil xuluxil azimi, defar nga àndandoo yi yaa imaami. Li maam ji beeg maam Abdu ak maam Maxtaar taaloon fayul, ginde nga bépp muxtaar. Ña yitte woo woon fay ko ñoo nërmeeloo, foo tourné tey gisum Saxiir muy aalu. Noon ya ko doon fexe la mujje daanoo, foo tourné tey gisum Saxiir sawaanu. Ba ña ko doon xasa ka jëw ñoo waaroo, foo tourné tey koo gis mu ngay saxiiru. Dundana at ya maam Libaas dundoon fii, ba teg ca 10 at bi duuni xaw fii. Dig ba jigéen tabaski jot mu waare, dig ba jigéen tabaski jot mu waare, toog foto wok njaboot ga ñépp di maare.
Waaw, Imam Saxiir mooy sunu xol te wér na noo, moo nu xamal yonen, gërëm ka war na noo.
Dig ba jigéen tabaski jot mu waare, toog foto wok njaboot ga ñépp di maare.
Ginnaaw juleem nga boo limee fanam yaa dafa yemo képpa limu atam yaa. Juleem nga moo doon tàggatoo ga xeet waa, feebar ba ñëw jeexal la doon yaram waa. Njaboot ga jaaxle waaye mas noo njorta ne Baay Saxiir bis dina dem ñu perta. Ñu jël ko yóbbu bés mu yeewu naa leen damay demaat ca kër ga, loolu yéem leen. Mu mel ni Maam Libaas ba muy wàcc bés ba, ku siggi xool yaram wa bënn bat ba. Keroog la woo njaboot ga ngir gisaat leen, ku ñëw mu siggi xool ko tiis wa muur leen. Ñu ngay tëjuy jooy ak a wër lu koy faj, waaye sëriñ ba xam na bés ba muy aj. Soppeem ba Seydi Raana xëy dem jiitu ko. Soppeem ba Seydi Raana xëy dem jiitu ko. Weer wa matul Imaam Saxiir Gay fekki ko.
Waaw waaw, Imaam Saxiir mooy sunu xol te wér na noo. Moo nu xamal Yonen gërëm ka war na noo.
Soppem ba Seydi Raa na xëy dem jiitu ko. Weer wa matul Imaam Saxiir Gay fekki ko. 20 fan teg ca juróom ak benn fan weeru safar ci Baktashin buur rekk a man. 20 fan ci weeru me sëriñ ba dem, 2001 di at ma nang ko xam. Xibaar ba jolli ñépp naa manul am, Imaam Saxiir mi sun xol manul dem. Keroog yëmbal selaw na nit ñe tiit na, këram nga fees ñu naan imaam kat acc na. Guddi ga yàgga loolu mel ni ay at, xool yépp a tiis àdduna mujja daal xat. Nu xëy ci njaxareek naxar cey bés ba, si kër sa jolli ñépp di jooy sëriñ ba. Xarit ba ñëw Useynu Laahi tim ko. Xarit ba ñëw Useynu Laahi tim ko. Seede jikkoom ya bés keroog ñaanal ko.
Waaw waaw, Imaam Saxiir mooy sunu xol te wér na noo. Moo nu xamal Yonen gërëm ka war na noo.
Xarit ba ñëw Useynu Laahi tim ko. Seede jikkoom ya bés keroog ñaanal ko. Ay waay ñu ngay robi Imaam Saxiir Gay, ñu ngay xëccoo jaatam nga ñépp a ngay say. Ay waay ñu ngay suul góor ga bëggoon Yàlla. Ay waay ñu ngay suul góor ga baaxoon ngalla. Ay waay ñu ngay suul góor ga fonkoon jàkka. Ay waay ñu ngay suul góor ga miinoon Makka. Ay waay ñu ngay suul góor gi daaneel kéefër. Ay waay ñu ngay suul góor gi faj sun feebar. Ayyatuha nafsu rji'i ñu fay la radiyatan mardiyatan ba may la. Maam Alxasan Mbay Babakar Manjoon laay Seydi ak sahaaba ya nga war maam Baay laay. Ñu ngay taxaw di teeru Baay Saxiir Gay. Coono yi jeex na tey, bégal dañ lay fay. Ker asamaan teeru na góor ga mi noon, péyam ya góor ga jaaxaloon kuy ab noon. Suufa ngi weet far dëfale meram waa, yaram ma muy ëmb ca biiram faw waa. Wa àdduna nga jaaxle seen xol tiis na, imam ma doon sunu xarit ba dem na. Waaye ku xool wayam ya xol ba féex na, lu metti metti Mustafa sax dem na. Ki daa defal jullit ñi saa yu la xoo, war nañ ko muñ, kenn waratul di yuuxoo.
Ay baay Saxiir, na Yàlla fay la ling noo.
Baarane.
Ay baay Saxiir, na Yàlla fay la ling noo.
Baarane.
Defal te ful ka baal nu suturaal noo.
Imaam Saxiir mooy sunu xol te wér na noo, moo nu xamal Yonent, gërëm ka war na noo.
Ay baay Saxiir, na Yàlla fay la ling noo. Defal te ful ko baal nu suturaal noo. Ba nga demee ba léegi noo ngi jéemaat di toppatoo sa yoon wi kulla aw xaat. Sa doom ji Seydina ngi yokkaat tool be, école bi ak jumaa ji booleeg saal be. Mag ñee xale yi fàttewun la benn yoon, ñu ngi saxoo ñaanal la yaanu wan yoon. Laa yéena ngi waxtu wu ne ñu lay gërëm, jullit ñi mboole see na ngi di la xalam. Yaay sunu xol Imaam Saxiir wallaahi.
Baarane.
Yaanu xamal Yonen Imaamu Laahi.
Waaw, Imaam Saxiir mooy sunu xol te wér na noo, moo nu xamal Yonen, gërëm ka war na noo.
Yaay sunu xol Imaam Saxiir wallaahi, yaanu xamal Yonen Imaamu Laahi. Maa ngi nii xalaat bu may dajeek yow, janloog sa muuñ gi bés keroog bu may raw. Tooñ naa ba taay, waaye war nga xam ne toujours ma jóg béreek ba kenn seytaane. Sa xol bi yaa ko feese, war nga koo xam. Sama mébét mooy sax ci njub te moo am. Sama mébét mooy saytu liñ fi bàyyee, ba ñépp a xam sa jëf ne masloo tàyyee. Ab set amul lu dul tabuk maamam jaa, te réere woo kat maam samay axwaaja. Ab set amul lu dul tabak maamam jaa, xam naa ne man nga tax ma doon fi waaja. Ab set amul lu dul tabuk maamam jaa, maam mas la tas yaakaaru set ci xaaja. Xarit amul lul xaritam sagal ma, sëriñ amul lul taalubeem farooma. Soppe amul lu dul ku fees xolam ba, te jàppe nan la abadan xabiba. Yal na nu Yàlla feewale ki seytaane. Yal na nu Yàlla feewale ki seytaane. Jubaat le noog al Mustafa al Amini.
Waaw, Imaam Saxiir mooy sunu xol te wér na noo, moo nu xamal Yonen, gërëm ko war na noo.
Yal na nu Yàlla féewale ki seytaane. Jubaat le noog al Mustafa al Amini. Waxtu wu jot mu julli booleeg sëlmal si maam Limaamu, góor gi tax nu woomal. Te yokkaleer Imaam Saxiir imaamu naa, te fekk njaboot gi sàmm leen yaa rabbana. Bàyyi fi Abdoulaye moo di sun cër, te dolli kok na teel ne moo di sun mbër. Mook ahlu bayteek ahlullahi turan, nu sax ci gëm ko def nu ay axyaaran. Taxawlu naa fii, yal na buur gërëm noo, sàmm nu ñag nu may nu leer te baal noo. Suma salaatullahi zil ikraami, muy sax du deñ ba ker bésub xiyaami. Booleeg salaamullahi zil inaami, booleeg salaamullahi zil inaami ala nabi wa alihi alkiraami.
Waaw, Imaam Saxiir mooy
sunu xol te wee na noo,
moo nu xamal Yonen, gërëm ka war na noo.